Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Sëñ Maam Mor Maodo Astu magi mag moo di mami janak sëñ Maam Mor mani ko koy soxna Astu rek sëñ Maam Mor mani magi mag moo di mami janak sëñ Maam Mor sëñ Modou Astu di bari janak sëñ Maam Mor waa Sam yëngu leen tey ma way sëñ Maam Mor mani ku ci saayir di baati nag sëñ Maam Mor ako jaxasoo moom naw ko sëñ Maam Mor adere jaam te Yàlla tax sëñ Maam Mor jaam te Yàlla tax sëñ Maam mani soxna am sa giro madam Mbàkke la atooro dobe lebu nga ci yaay booy tooro dobe lebu nga ci yaay mani soxna am sa giro madam Mbàkke la atooro dobe lebu nga ci yaay booy tooro dobe lebu nga ci yaay tooro dobe lebu nga ci yaay booy tooro dobe lebu nga ci yaay saaxee Fatma sama la saaxee Fatma sama la dëgg dëgg yaa doon lu jàmbaar madam Mbàkke la dobe lebu.
Absa Giro moo jàppale, dimbale ci dooleem réew mi ne ndokkale du fekke fu ñu jooyee, lu mu fekke faj ko, lu mu xaw ma lu mu wuute wala lu mu yëgul. Man nag nit ndox laa, mënu ma waxu mbooloo, waaye buñ doon def ba def ba boo ngay ñëw fii di ngeen xam ne lépp na mujj. Giro giro bi ku ko tooñ dama ciy dugg. Xam ngeen lu tax? Fetal la ma jox def ci ay balam nantirel. Dama ne ku ma tàccu tàccu ba déwén, ku ma sar xolle doo dee. Du ma sànni wax, damay xaar ba soos bi dikk ma raxasu yoor. Du ma sànni wax. Ana ngeen giro giro, wax leen ab sa giro. Billaay ku ko tàccu tàccu ko déwén, ku ci sar xolle doo dee. Ab sa li ma ko nawee, Absa dafay liggéey di ko sellal, deful lu bon di ca boole, ndax bu ko defoon di ca boole day sax laaf rek daa di naaw. Dama ne du ma sànni wax, damay xaar ba soos bi dikk ma raxasu yoor. Ey wuy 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 sama ndey, sama géléem ga nga rey ci Dakaaru Morlaan, xam nga ne guddee la ko may, ndax bu doon bëccëg doo ko rey. Me me bay ba ne mer rek nga daa di tee ko di ren, xam nga ne guddee la ko may. Laa Sofi, wax leen laa Sofi, way sama ndey. Ah laa Sofi, loo fekke faj ko de, xaw ma loo wuute wala loo yëgul. Laa Sofi, yëkkati sa loxo, bàkkul ne mana cerise gi maa ma ko waral. E xoolal tamit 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 ay yow tamit e jëlal. Dama ne tey duma fi nekk di parle lan ab sa giro doo nga ma ñor baax lool.
Bu ne naa ko représenté nag, am na lu tax, parce que man ak Absa Guiro yàgg na, man ak Sophie Ndiaye ak Absa yàgg na, ñoo bokkoon benn école. Sophie Ndiaye du ma bàyyi ma fenn, donc ñoo bokkoon benn école et Absa sama rakk la. Alors moo tax mu ne ma naa jël parole defal ko benn discours bu ndaw au moins par rapport à la fondation. Alors donc lu may waxee ni ci kàddu Absa la, fondation bi nga xamante ni def na ko. D'abord damay wax ni fondation la boo xamante ni pour jigéen ñi moo tax mu jug, mais particulièrement africain yépp. Boo xoolee absolument bu soxla ci fondation bi mooy dafa bëgg a véhiculer ay message. Message bi mooy yóbbu li nga xamante ne ni mooy valeur femme africaine, mooy li nga xamante ni mooy yóbbu culture africaine fi nga xam ni mooy le tour du mu def le tour du monde, particulièrement aux États-Unis. Alors je dirais que Absa, c'est une femme de développement. Su ma nee femme de développement, day créer affaire yu bari, lu mel ni foire bi nga xamante ne ni xëy na c'est une première, defoon na ko Sénégal, mais mi ngi koy def fi nga xamante ne bëgg na ko def fi nga xam ne mooy États-Unis, incha Allahu rabbi. Donc ñu ñaanal ko, Yàlla na Yàlla sottal lépp. Di ko wax ni aussi waa Sénégal gis nañ li muy def, jigéeni Sénégal gis nañ li muy def, gouvernement Sénégal aussi gis na li muy def, parce que jigéen bu mel ni Absa Nekk coiffeuse fii ci Sénégal, jóge fi dem États-Unis daan dooleem. Je pense que loolu war nañ ko rafetlu. En même temps aussi mu bëgg si dooleem, ci ay collaborateurs am, mu def li nga xamante ne mooy boole li nga xam ne mooy art bi fii si Sénégal, muy artisan yi nekk au Sénégal, muy tailleur, muy coiffure, ah, bëgg a yóbbu yëpp États-Unis. Alors je ne vais pas terminer sans remercier ñi nga xamante ne nii mooy suñu partenaires yi, parce que man mii di wax ak yéen, je représente les Mèches Linda. Alors moom dafa ma yàgg a dugal ci fondation bi, yàgg na ma ci wax, mais mësuma ci feeñ. Mais tey nag dafa ne ma su fekkente ni mën na li ma koy jàppale, lu gën mooy ma ñëw fii defal ko discours bi, xamal ko nit ñi kan mooy Absa, ñi nga xamuloon, ñi ko jot a xam xam bëgg mu xamal leen ni lii mooy yéene Absa. Absa daal yéene mooy jàppale jigéen ñi, jàppale africain yi, jàppale képp koo xamante ne ni fii nga dëkk, pour sa culture, pour sa activité, pour sa richesse, ñu mun ko montrer à travers le monde. Voilà, loolu laa doon wax ci wolof. Donc ngeen baal ma tuuti parce que préparé ma ko, mais dinaa ko tuuti. Dafa ne ma naa ko ñama tuuti discours en anglais. Pourquoi mu ne discours en anglais? Parce que américains yi dégguñu wolof, dégguñu tubaab. Ladies and gentlemen, good evening. So I'm here today just to represent Absa Guiro, Madam Mbacke. Why? Because we were together, Absa Guiro, Madam Mbacke, Sophie Ndiaye and me. We were in the same high school. So since 1993, 93 or 94, we were together. Now, Absa moved to United States and tried to be a self woman who would like to develop herself. He would like to develop her activities. He would like to develop or to show African culture, to show African activity, to show African riches. Okay, so now, just to tell to people who are here that Madam Mbacke, the government or some authorities who are here have to support Madam Mbacke. They have to support Madam Mbacke because what she want to organize you down in the United States is very important. It's very important because he would like to show to American people that Senegalese people are some researchers, Senegalese people have a culture, and Senegalese people also have some creativity. Okay, so I think that it is all, and just to tell you, Absa or Madam Mbacke is very happy to know that all the women here in Senegal, all the sectors are behind her. And I would like you to support this inauguration, this information, this activity. And all the hairdressers in Senegal, all the hairdressers and the artists have to move to Senegal, move to United States with Absa Guiro to show our culture, to show our reality in Africa. Thank you very much.
Ak ki nga xamante ne bi mooy madame Julde ak Goléré Prologue. Tey nga ñëw vraiment ci bésu madame Absa Guiro. Déjà lan mooy sa lien ak Absa Guiro?
Absa Guiro dafa nekk suñu partenaire boo xam ne nag bu baax la, ndax ñun daf ñu fekk ñu toog di defar suñuy production, mais am problème écoulement. Mu daal di jékki-jékki daal di ñëw, daal di ñuy nekk indi conteneur 40 pieds, daal di teg, daal di ne képp kuy transformatrice rek na nga indi ma jaayal la ko Amérique. Loolu moo ñu lii ak Absa Guiro. Mu yóbbul ñu ko Amérique nag, daal di ñu koy jaayal, macha Allah, ñu gis suñu bopp. Mu xeebati loolu, bu yëkkati si loolu encore, daal di ñëw ne ñëw leen ngeen indi seen produit, ngeen ñëwal seen bopp, ngeen ñëw daal dem Amérique, ngeen def foire. Kon nag kooku mënuñu koo fay, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla yàggal ci suñu kanam. Loolu moo ma lii ak Absa Guiro.
Donc kon Goléré Prologue, Absa Guiro moo tax tey mu dem au niveau international fële ci Amérique.
Waaw, Absa Guiro moo tax Goléré Prologue tey jii tey fas yéene dem ba États-Unis, fas yéene dem Europe, Amérique, Asie pour daal di wane ay produits.
Jërëjëf madame. Pape Beye, ah, le jeune talent, Pape Beye le jeune tailleur. Pape, gis nañu tey li nga créé, mais déjà dañu lay laaj lan moo la motiver ba nga bokk ci défilé bi ci madame Mbacke.
Waaw, ba salaamaaleykum.
Bon, défilé dafa nekk loo xamante ni lépp loo xamante ni moom jumtukaay la pour promouvoir le Sénégal. Ñun on est partant quoi, surtout loo xamante ne au niveau international la jóge fii pour dem Amérique pour wane suñu liggéey, doole suñu liggéey, c'est important. Waaye loolu moo tax ma ni mënul ñàkk ñu jóge fii jëlee liñ liggéey fi Sénégal, yónni ko à l'extérieur pour ñu mën a xam exact lan mooy suñu liggéey quoi.
Donc yaa ngi waajal foire bi au niveau des États-Unis pour dem foofu représenter le Sénégal.
Ah waaw, du ma ne sax waajal, dama ne pare naa. Waaw, pare naa ci bépp boor, incha Allah, pour indi leen lu doy waar bu soobee Yàlla, dama ñëpp xaar. Waaw, je suis prêt.
Nan nga gisee liggéeyu madame Mbacké Absa Guiro?
Waaw, madame Mbacké Absa Guiro nekk koo xamante ni jigéen la, jàmbaar la, battante la, macha Allah, mention spéciale à elle, parce que maanaam mi ngi jaamu Yàlla ci nit ñi, mi ngi liggéeyal réewam. Waaw, macha Allah, jàmbaar la, mi ngi jaamu Yàlla, mi ngi liggéeyal réewam, parce que lii mu def nii du lu tuuti, lii coomo mënu ko, waye waye mënu ko. Di ko gërëm bu baax, merci encore à elle.
Jërëjëfati Pape Beye.
Ok, jërëjëf, merci.
Di jël nuyoo Fondation Afrique Vision Internationale di ko teg ci loxo la brave dame, madame Mbacké Absa Guiro. Certes elle est aux États-Unis, certes mi ngi à Washington, mais defe naa boo ko nuyoo, à travers elle nuyu nga toute la fondation. Mais également ñu nuyu la présidente ki nga xam ne moo ko nekkal Sénégal, muy Oumou Rasoul. Bu ñu nuyoo Oumou Rasoul, nuyu nañ toutes les femmes d'Afrique Vision Internationale. Donc nuyu présidente bi nekk à ma gauche, nuyu également la Sophie di seexu Absa Guiro. Ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax a baax. Khady Rasoul, la Sophie. Donc ñu ngi lay ziar bu wër, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne tey c'est des invités de marque ci bis bi nga xam ne nii lancement la pour la foire internationale qui aura lieu en 2024 à Washington DC aux États-Unis. Di wax ne il y a quelques mois ci gannaaw, la commune de Jaxaay Parcelles que nous dirigeons, je dis bien que nous dirigeons parce que du sama loxo rek, loxo équipe bu mag lañ boo xam ne ñu ci bëri ñu ngi nii taxaw ak ñi nga xam ne munuñu ñëw, ñoo signé benn convention avec la Fondation Afrique Vision Internationale, dafee ko Sorano, muy soirée bu mag. La plupart ñi fi teew teewoon nañ ko. Commune bi déplacé wu tase fa ak la commune de Cambérène dirigée par Doune Pathé Mbengue, ñu koy saluer au passage, fekkoon nañ fi bi ñuy ñëw le maire de Cambérène. Donc ñu signé convention bi nga xam ne Yàlla ak jëmm ji moo tax mu am, muy Maguette Diop, ñu koy woowee Maguette Jaxaay, ndax grâce à elle ci lañ xam fondation bi. Mu nekk une conseillère municipale très dévouée à la tâche, nekk la vice-présidente de la commission entrepreneuriat féminin, ànd fi ak sa présidente Fat Bintou Diouf, ñu koy woowee Kiné Diouf. Ñoom ñoo fi représenté pratiquement toutes les femmes de Jaxaay ak yeneen conseillères municipales yi ñu àndal. Bañ ko signé ak tey, madame Mbacké du arrêté di ñu woo, du arrêté di ñu nemmeeku à travers Maguette ba ni ñu lancé foire internationale bi. Mu jël lépp teg ko ci loxo waa Jaxaay. Te loolu bu ma ko waxee, Mara Tall di doomam du ma démentir, parce que Mara ñëw na Jaxaay guddi, ñëw na Jaxaay bëccëg. La Sophie, cachet Fondation Afrique Vision mi ngi sama bureau pour témoigner niveau d'engagement bi madame Mbacké jox commune Jaxaay ci lii muy organiser. Madame Mbacké, à travers la foire, dañuy déggante plus de 30 minutes, plus de une heure de temps. Mu ne ma: "Monsieur le maire, samay partenaire ngeen, lépp lu leen neex ci foire bi wax leen ma, ma considéré ko, ma dëgëral ko. Lu leen naqari ci foire bi wax leen ma ko, ma changé ko, ndax man nit laa, samay partenaire dañ ma war a mottali." Kon kooku am na ouverture d'esprit. Tey confiance bi mu am ci ñun dafa dem ba daf ñu jaaxal. Mais bu ma ko waxee wala ñu échange ci, mu ne ma: "Da ngeen ma ko won, ndax munoon naa la woo doo jël, munoon naa la laaj nga ne ma aw ma jot." Ndax maire ku xam maire Sénégal xam ne maire yu bëri amuñu jot. Mais monsieur le maire Abdoul Aziz Diané, wan nga ma lu nga xam ne li ci kanam rawuli bët. Chaque fois mu wax ma ko. Donc li ñu mënoon en tant que commune de Jaxaay mooy accompagner projet bi. Projet bi nag lan la? Mooy permettre à des commerçants et des commerçantes du Sénégal ñu tukki dem Washington DC en 2024, def fa benn foire bu nga xam ne produits locaux yu Sénégal lañ fay vulgariser, jaay ko fa. Madame Mbacké loolu moo nekk ci dënnam, pour que commerçant yooyu ak commerçantes yooyu mën a jaay, am ouverture Sénégal, Pour que jigéen ñooñu wala góor ñooñu mën a gis seen bopp ci li ñuy yëngu, muy artisanat, muy commerce, muy couture surtout, ak coiffure bi nga xam ne moom mu ngi ciy sonn fële aux États-Unis. La Sophie, xam nga ci lu bari. Kon depuis pratiquement le mois de juillet jàpp août, information bi dugg na Sénégal. Tey ñu ngi ci phase de clôture, phase de clôture bu nga xam ne mun naa ne boo ñëwee au niveau de la commune de Jaxaay, délégation bi ñu nar a def en 2024, incha Allah, près de 30 personnes dinañ ci bokk, près de 30 personnes. Mais lépp ñu liggéey ci ak la Fondation Afrique Vision, liggéey ci ak madame Mbacké, mais surtout Mara Tall mi taxaw di doomam, nekk tam suma doom, nekk suma jarbaat, nekk suma frère, mu neex a àndal. En tout cas, occasion bi ñu ma offrir, damay témoigner devant l'opinion nationale pour dire que Mara mi ku en tout cas doy na, doy na, doy na confiance. Loolu dama koy wax ci kanam madame Mbacké la, parce que lu yaayam décidé, man ma décidé ko, day wax ne du ci dindi dara, te mënoon na ñëw jaañu esprit jeune, mais toujours il est sous nos ombres. Ba ci journée tey bii nii, journée bi ñu préparé ndoo ko, la ca biir ak la ci biti yëpp Jaxaay xam na ko, mais Yàlla may ñu ci réussite bu toll nii. Kon ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin. En tout cas, lii lancement la, film bi ñëwagul. Film bi nag mi ngi am 2024. Donc képp koo xam ne à la dernière minute, parce que clôturé woon nañ, Mara xam nga ci dara, madame Mbacke xam na ci dara, Maguette xam na ci dara, mais dama jàpp ne lu tey li war na mën a permettre ñu ubbi tuuti bunt yi, permettre les dernières venues pour ñu mën a am chance bokk ci foire bi. Di profiter di lancer appel à l'État et aux communes du Sénégal. Première bi mooy communes yi, 553 communes. Li Jaxaay def, damay encourager yeneen communes ñu def ko, approché fondation bi, signé ak moom convention, seen conseil municipal délibéré ko, autorité bi muy sous-préfet bi approuvé ko. Bu ko defee mu nekk convention bu valable, ñu mën a liggéey ak fondation bi. Donc loolu laay ñaan. Beneen bi aussi mooy ñaan état. Wax naa ko deuxième fois bi, mooy ñaan état. État mooy lan? Pour mu wax ak le consul des États-Unis, ndax état mën na lu raw loolu. Defe naa foire bi bu convaincreul état, man gisatuma lu ko mën a convaincre. C'est l'occasion donc de lancer un appel du chef de l'État jusqu'à la dernière autorité de ce pays, quel que soit échelon bu mu nekk, pour ñu jàppale Fondation Afrique Vision, jàppale commerçant ak commerçant yi ci dugal tey seen xaalis, gëm réussite bi, pour ñu wax ak consul bu États-Unis pour mu yombal visa yi, pour que foire bi le maximum de Sénégalaises et de Sénégalais ñu mën leen may visa, ñu mën a dem ci foire bi. Ndax dem bi du lenn lu dul jaay produit sénégalais, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. En tout cas, di encourager partenariat bi ñu am entre fondation bi ak la commune de Jaxaay, mais di ci tàllal aussi toutes les communes sénégalaises. Di daaneel nag ci délégation bi ma àndal. Mun nañ ne tey def nañ une délégation de plus de 25 personnes. Suñu secrétaire municipal sànq la ñibbi ak jabaram, ay premier adjoint au maire moo taxaw nii ci délégation bi la. Ñi ci des ay président de commission et des conseils municipaux la. Bu ma limee du ma eggale, parce que une délégation de 25 ñëpp jóge Jaxaay, ay couturières yu am solo ànd ci. Ñooñu tey seen participation joxe nañ ko, ànd ak ay mannequins. Ñu leen ciy jéggalu parce que dañu waroon défiler, mais li duuf ci nag bi xajul ci cin li. En tout cas, délégation boobu ñu ngi leen di remercier ci turu commune Jaxaay Parcelles, ci turu Fondation Afrique Vision, mais également ci turu madame Mbacke bi nga xam ne moo ma jox bopp, ma delloo ko ko, mais delloo ko ko avec la commune de Jaxaay Parcelles. Ñu war a œuvrer. Di daaneel ci lan muy madame Mbacke, ambition am nekkul foire bi. Waxtaan nañ ci ay projet de développement yu bari. Bëgg na jigéen sénégalaise siggi ba ci jeunesse bi, mu ngi leen di xalaat. Projet yu bari waxtaan nañ ci. Da dina nag mu ngi ciy œuvrer aux États-Unis, di xaar suñu ñëw pour que mu mun ñu booleeg ay partenaires. Moo tax il faut commune yi signer ay convention pour li nga xam ne Jaxaay mu ngi koy profité di ci am. Ñu ciy yaakaar ne 2024 dina ubbi buntu Jaxaay, yeneen commune aussi mun a ubbeeku, parce que ku xam commune xam ne il faut un partenariat sûr et franc, rawatina au niveau national mais au niveau international. En tout cas, bravo la Fondation Afrique Vision Internationale, bravo la commune de Jaxaay, mais bravo à Maratal, sama frère la, mais bravo à lui et également bravo à madame Mbacké Absa Guiro, bravo à tout le monde. Donc ci kàddu yooyu la ñuy wàccee.
Vraiment jël nuyoo yëpp ak tàggatoo bi yëpp teg ko ci loxo présidente Oumou Rassoul, di wax ne rek à ces mots ñu déclarer close la cérémonie de lancement qui s'est déroulée aujourd'hui, le dimanche 26 novembre, au niveau du foyer des jeunes du Point E. Donc loolu ci kàddu yooyu la ñuy wàcce, wax ne rek on se donne rendez-vous bientôt. Mara balaa 2024 bu jaree cérémonie bu mel nii noonu dañ koy biisaat, parce que defe naa bii salle bi xaw na ndaw, mais dinañ dem fu gën a yaatu en plein air, lancé waat li incha Allah. Jërëjëf.
Doguma la, doguma la, bul daaneel la ko.
Doguma ci bokkee, parce que Absa Guiro madame Mbacke dafa prouvé. Te nee naa la boo nekkee ci réew di bay sawaar day metti, waaye boo bayee sawaar bay waaj a yegg ci waar wi, preuve day am. Dafa wane preuve ci réew mi. Ci lan la wane preuve? Sociale, jàppale nit ñi, joxe ay aide, joxe ay don, def ay financement, jàppale jigéen ñi ñu liggéey. Te ñun sénégalais yi, jigéen yu mel ni tubaar fakàlla macha Allah Absa Guiro madame Mbacke, buñ ci amoon lu mat juróom ba am ci 10 jàpp 12, Sénégal dina développé wu. Parce que développement réew mi ngi jóge ci jigéen, ndax ñun jigéen lu kenn mën ñaara ko ko dàq, te mbooloo mooy doole. Te Absa Guiro madame Mbacke nag boole na jigéenu Sénégal yëpp ñu ànd bokk doon benn. Association bi tubaar fakàlla macha Allah mu nekk association bu bëri doole, parce que bëri naa ay femmes battantes yu ma ci gis yoo xamante ne nii bu ñu gënoon a am ku ñu jàppale dinañ gën a gis preuve. Parce que Absa nee naa leen lu kenn mën ñaara ko ko dàq, waaye damaa bëgg état Sénégal wuyu suñu ñëw ànd ak Absa ci li muy def, parce que li muy def du ay naxaate, preuve lay wane. Li mu def nii bu ko neexoon du ko def, déplacé Sénégal teg ko États-Unis ñu def. Am nañ monsieur le maire, maa ngi ñëw ci monsieur le maire. Ñu déplacé États-Unis, ñu déplacé Sénégal yóbbu ko Amérique. Foire bu mag war fa am, c'est la première. Absa Guiro mooy jigéen bu njëkk bu def initiative bu mel nii, mu ànd ceeg monsieur le maire macha Allah. Te ku xam monsieur le maire xamoo ko ci ay caaxaan, ku ko dégg déggoo ko ci ay caaxaan. Mu taxaw moom it pour jàppale goxam, jàppale jigéenu Sénégal, jàppale Sénégal, parce que monsieur le maire bëgg réew moo tax mu ànd ak Absa Guiro taxaw ci lii. Kon dañuy ñaan foire bi ñu jëm mu jàpp le 25 ba le 30 foofu ca Washington DC. Yàlla nañu Yàlla lafal cat, defal ñu jàmm. May wax ñëpp nag nañu ñëw inscrire, parce que nag macha Allah ku ci bokk rek di nga ci gis sa bopp. May kontaan ci ñi fi toog ñëpp, di nuyu sama mag la Sophie.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Feeling Dakar ak bi Prod, ñu ngi toog ak nag koo xamante ne bi mooy madame le maire Adja Tuuti Mbaye. Tey ñu gis la ci bésu Absa Guiro, di bés boo xamante ne bi aussi jigéen ñi ñoo tax mu def ko. Lan mooy sa teewaay ci bés bi, madame le maire?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu tamit la présidente Absa Guiro, fondation Afrique Vision. Mu nekk une dame de cœur, une dame sociale, nekk nit ku baax. Tey nag bés bi moo ñu déplacé pour ñu ñëw ci lancement foire bi, parce que ñoo xam nañ ne foire bi États-Unis lañ koy jeexalee. Yàlla dimbale ñu ñu bokk ci invité yi. Vraiment mu invité ñu tey nag pour ñu ñëw teew si ci lancement bi. Ñu kontaan trop tamit, di ko ñaanal Yàlla, lépp lu mu dugg rek Yàlla na ko si Yàlla jàppale. Kontaan nañ trop.
Macha Allah, madame le maire, en tant que jigéen tey di koo xamante ne aussi xam nañu la ci social, xam nañu la ci yàgg jàppale jigéen. Boo gisee jigéen buy def pareil, donc lan ngay yëg?
Waaw, pour expliquer la rek ne ñun ci social la ñuy dox, ci loolu la ñuy liggéey. Pour te dire, Absa mi gisanteeguñu sax man ak moom de vue, dañuy déggante rek, te ci social la ñu xamante. Mu may suivre, man tamit ma di ko suivre. Vraiment ma gis que ne daam la boo xam ne social rek moo ko ñor, ñu ànd ak moom ci loolu, di ko remercier bu baax a baax a baax a baax. Ñu nit lépp loo xam ne social la rek, bu ñu si woowee dañuy déplacé wu, dañ ciy sawar, ndax nag suba ba ngoon bu ñu xëyee ci social ak développement la ñuy liggéey.
D'accord. Alors lan moo la inspiré tey ba ngay yëngu ci social, vu que da nga gis ne askan bi dañuy sonn, wala da nga gis ne fi mu nekk nii jàppale jigéen ñi jot na?
Waaw, parce que organisation femmes yi dafa bari. Man dama jiite une réseau bu ñu naan association SIRA, cellule d'initiative de réflexion et d'appui. Presque mot nañ 2500 femmes, nekk ay cellules par cellule de quartier, communes yi, arrondissement yi, fépp ñu ngi fa. Tey dem nañ ba génn nañ sax région Dakar, ñu ngi ci région yu bëri ci Sénégal, ñu ngi fa. Mais da ngay sentir net que ne femmes yi dañu soxla social, dañu soxla dimbalante. Te nag jigéen rek moo mën a dimbali moroomu jigéenam, parce que tey jigéen mën na am lu nekk ci moom, yow mi góor du la ko mën a wax, mais yow miy jigéen mën na ñëw waxtaan ak yow. Yow it say stratégie, say xalaat, sa lépp rek day nekk loo xam ne luy dimbali jigéen la, ba nga xam ne ñun ñëpp dañuy maase, doo xam ki ñàkk ak ki am. Loolu moo ñu dugal ci social.
Ku wax développement quand même wax politique. Madame Adja Tuuti Mbaye, tey fan lañ ko mën a séntu ci élection yi ñu jëm, wala li ngay def àndul ak politique?
Waa, élection yi, loolu ba ma si laajee dama siy sawar.
Parce que nag ñëpp xam na ne son excellence monsieur le président Macky Sall dafa tànn candidat Benno Bokk Yaakaar. Yàlla dogal mu dëkk Parcelles Assainies, ñun ñu dëkk Parcelles Assainies, kon ñun ak candidat bi ñoo dëkk, loolu jarul laajte. Ñoo ngi ci ginnaaw le ministre Amadou Ba, fas yéene koo jàppale nag, fas yéene koo jox tamit ndam li le 24 février, incha Allah.
Asalaamaaleykum. Waa asalaamaaleykum. Waa asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Afrique Vision, di nuyu waa salle bi yëpp nag, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waa di leen wax ne tey nag li waral suñu lancement bi di tapis rouge bi moo waral foire bi ñu war a def Amérique. Moom la ñuy ñëw di xamal ne sénégalais yi, di xamal ne partisans yi nga xam ne dañoo participer ci foire bi. Foire bi taxaw na te weer yi yegsi na ba pare. Bëgg nañ ñëpp préparer seen bopp, ku nekk ci li ngay yëngu nag nga préparer sa bopp bu baax, parce que waa Amérique ñu ngi ñuy xaar, ñu ngi ñuy xaar, ñu ngi teeru, ñu ngi ñuy yàqamtee egsi, parce que dañu yàqamti sénégalais yi seen fulla, seen fayda, seen gëm seen bopp ci seen liggéey. Te képp koo xam ne rek participer nga ci foire bi, sa complexe bopp nga yor, sa atelier tailleur nga yor, sa lépp, maanaam daal sa lépp nga yor. Kon foire boobu nga xam ne ñu ngi koy defee Amérique moo waral tey jii ñu def tresse yi. Tresse yi nag boo leen ko gisee ci bopp da ngeen defe ne dañ koo létt, léttuñu ko, perruque la rek, dañ koo monté, dañ koo létt ba pare monté ko nii. Moo tax ñu di ko présenté. Ndey Diop mu ngi ñëw, Ndey Ndiaye mu ngi ñëw, mais lii nga xam ne américains yi ak sénégalais yi fa nekk te amuñu jot, ñoom la ñuy préparé yu mel nii. Te mu ngi ñëw nag yu bëri, ay façon yu bëri ñu ngi ciy ñëw. Kii di Mia nekk sama goro nag, macha Allah, xale bi mignon bi, moom dañ ko defal rek rasu frontal la ñu rasu nii tuuti rek, daal di jël quelques feuilles dégager ko, travailler ko nii, parce que léegi xale yi dañoo tàmm naturel. Bu ko defee nii, lii mën nga ko def mariage bu ñu lay takk, mën nga ko def cérémonie, même sa ngénte baptême léegi, parce que dañuy def anytime bi ci suba gi. Mën nga ko def nii rek daal di koy sànneeku, te benn kii rek la, benn frontal rek la. Nii ngeen koy gis ni yëpp frontal kese la, mu ngi nii. Moom la ñu travaillé ak benn feuille greffage. Waaw, daal di leen defal yu simple yi. Waaw, merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci
beaucoup. Daal di ñëwaat nag ci tissu yi. Tissu yaa ngi nii nag, Arabi maa ngi nii, Arabie Saoudi laa leen demal Màkka. Tissu boo leen fi gis muy melax nekk original, ruusul rek, kenn di ko dëgg di bënn rek, maa koy jaay man Fatou Diop Gueye. Moo ngi nii, xale yaa ngi nii ba ci ñam saabu ñu sol.
Merci beaucoup.
Ñëw di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di wax ni tey dañoo amoon dîner de gala, lancement foire bi nga xamante ne dañ ko war a def fële ci Amérique, Washington DC, ndax madame Mbacké organisé ko. Foire bi nag mu ngi am le 25 mars fële ca Washington. Di ci woo ñëpp, di ci lancer appel sunu njiitu réew mu ñëw taxawuñu, jàppale ñu. Ñu ngi ànd ak sunu maire, monsieur Diané, maire Jaxaay. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Moom it gis nañu partenariat bi mu àndee ak ñun, ñun kontaan nañ ci. Ñu ngi lii madame Mbacké Absa Guiro, social bi muy def ci réew mi ñëpp teg nañ ci bët. Tey moo waral tey mu organiser dîner de gala bu riche bi pour mën a def lancement am, pour waxtaan ak nit ñi, wax leen programme foire bi, pour mën a delloo siwaat nit ñi, ñu xam ne toujours rek ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci kawam, parce que social bu ne lay def, di jël ay ceeb, dawluñ, suukar, lépp di ko def ci réew mi. Comme kontaan nañ, ñu ngi sant madame Mbacke bu baax a baax, sama yaay ji, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def mu yeggale ak jàmm ci barke Yonent bi. Jërëjëf.